أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki waa Aar Parba, seen mbokk Malick Guèye moo leen nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bi nga xamante ne ci la ñu nekk, muy yowmul jumaa. Di ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla nangul te nangul ñu, te itam di leen baalu àq te di leen baalu àq. Di jiital ci nuyoo ak ziyaar yi sunu maam Mortala, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam, defal ko tawféex. Naka noonu itam sunu maam Maodo, ñoo ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex zahiran wa batinan. Bu ko defee rek, seen mbokk Malick Guèye moo ñëwaat ak yéen rek ci niñ ko baaxoo di amalee ajjuma bu jot rek, incha Allah. Ñëw ak yéen ci aaya boo xam ne dañ koy jëlee ci Alquran, wala ay aayaat yoo xam ne dañ koy jëlee ci Alquran ngir fàttalante ci rek, ngir li Yàlla ne: wala qad yassarna alqurana li dikri fa hal min mudakkir. Kon incha Allahu taala, tey jii ñoo ngi dem ba sóoratu Yaasin ci verset 63 jàpp 64, aaya 63, 64. Foofu nag bu ñu seetloo, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala def ñu ciy fàttali bis bi nga xamante ne moo ngi suñu kanam, te mooy yawmal xiyaam akbar, di bis bu màgg boobu, bis bu rëy boobu nga xamante ne bis mel ni moom sunu Borom dañ ca diñu ca fàttali ngir ñu mën koo fàttaliku. Waaye yemuñ ci di ñu fàttali bis boobu rek, di ñu fàttali ci yi nga xamante ne dana fa xew bu ëllëgee ci jaam bi. Mu ñuy fàttali ne bu ëllëgee kat, bu ñu yeggee ci bis boobu, jaam bi lépp loo xamante ne jëfoon na ko rek dina janoog moom, waaye du ci yam, mbooleem ay cëram dañuy seede ci lépp loo xamante ne jaam bi jëfoon na ko. Lépp loo xamante ne jaam bi jëfoon na ko ci kaw suuf rek, cëram, ay cëram yi nga ko doon jëfe dinañ ko seede. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ngir jaam bi bàyyi ci xelam lépp loo xam ne mi ngi koy jëf ci ay cëram rek, mu xam ne bu ëllëgee kat dina taxaw ci kanamu boroomam, mu janoog moom, waaye du ci yam, mbooleem ay cëram dinañ ko seede. Moom la Yàlla di wax naan: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuuna. Bu ko defee aaya bi suñ ko bëggee andi ay leeral, dinañ yóbbu ñu dem ba ci aaya ko jiitu, aaya li dalee ci 53 ba jàpp 64 bi aaya bi. Su ko defee day tombeek Yàlla naan: inna asxaabal jannati al yawma fi shuxlin faaki'un hum wa azwajuhum fi zilalin ala al araiki muttaki'un lahum fiha faaki'atun wa lahum ma yaddaun salaamun qawlan min rabbir rahim. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dafay wax xéewal yi nga xamante ne daf koy defal waa aljana bu ëllëgee, ñu daal di tàbbi aljana, dugg fa ñoom ak seeni soxna, nekk fa di dund dund gu teey. Bu ko defee di dund ci jardin aljana ya, bu ko defee toog ci seeni fauteuil, ñu leen fay servi ci ay fawaake, te mooy ay fruits ak lépp loo xamante ne rek aajo woon nañ ko ca aljana jooju, di fa dund dund gu teey, dund gu neex, macha Allah. Bu ko defee duñ ca yem, waaye Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala di leen ñaanal naan leen salaamun xawlan min rabbir rahim, Yàlla di leen ñaanal jàmm. Bu ko defee Yàlla noonu lay wëlbatikoo ci ñi nga xamante ne mooy kàccoor yi. Moo tax nga dégg wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun. Yàlla daani wax ne yéen kàccoor yi, yéen bokkaalekat Yàlla yi, yéen moykati Yàlla yi, yéen naafeq yi, yéen defkatu lu bon yi, bu ko defee yéen ràññeeku leen, taxawee leen ne. Bu ko defee ngeen ràññeeku, ñëpp di leen gis. Bu ko defee ñoom ñëpp rek ñu daal di taxawee ne. Su ko defee suma Borom subhanahu wa taala di leen wax ne yéen doomu aadama, ndax yéen waxante wu woon ak yéen ci àdduna ne leen kat bu leen jaamu seytaane, bu leen ko topp, bu leen ko jaamu, ndaxte moom mooy seen noon bi gën a mag. Alama ahdi ilaykum ya bani aadama an la tahbudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Ndaxte biir na ne moom mooy seen doom bi, noon bi nga xamante ne mooy noon bu mag bi.
Ndaxte doomu aadama bu xalaatee tuuti rek dina xam ne seytaane mi kat noonam dëgg la. Ndaxte doomu aadama bi ko Yàlla bindee, daal di sant malaaka yi ñu sujjootal ko, seytaane noonu bi mu noonu doomu aadama moo tax mu lànk rek bañ koo sujjootal. Waaye yemu ci, doomu aadama bi ko Yàlla jëlee dugal ko ci aljana, seytaane noonu gi mu noonu doomu aadama rek, te gis na ne doomu aadama moo ngi fay dund dund gu teey, dund gu barkeel ca biir aljana, mu ne naa fexe ba def ca may fexe ngir yàqal ko. Kon naka nu itam boo wàccee ci bi ñu Yàlla jëlee ñu wàcce ñu ci kaw suñu doomu aadama yi ba teewul rek, seytaane noonu gi mu ñu noonu moo tax dafay fexe di ñu xiir ci yu bon rek ngir bu ëllëgee ak texee di mën ñoo ñeel. Kon kooku sunu noon bu mag la, moom rek lañu Yàlla wax ne yéen doomu aadama mooy seen noon, ñu war a jàmmar donc moom nag. Waaye Yàlla yemu ci woon loolu, waxoon naa leen ne wa anuhbuduni hada siratu mustaqim. Yàlla waxoon na ne jaamu leen ma rek, bu leen ma bokkaale, jaamu leen ma man kese. Te loolu nag mooy yoonu siraatal mustaqim, mooy siraatal mustaqim. Waaye li leen Yàlla wax yépp rek ngeen mel ni koo xamante ne da ngeen a déggul ci li leen Yàlla wax. Teewul rek wala xad adalla minkum jibillan kasiran afalam takunu taqiluun. Teewul rek ñu bëree bëri ci yéen doomu aadama mi daal di koy topp moom seytaane mii, mu daal di leen réeral, sànk leen sànk goo xamante ne sànk bu day war la. Ndax yéen bokk afalam takunu taqiluuna, ndax nekkoo leen woon, xanaa da ngeen nekkutoon bokk seen xel yi bokk daaw leen ko xalaat, daaw leen ko utiliser, xam ne kii kat seenu noonu la, ngeen bañ koo topp. Waaye topp ko rek ba mu yóbbee leen lii. Yàlla na kat haadihi jahannamu allati kuntum tuadun. Su ko defee rek safara si nga xamante ne moom lañ leen doon wax moo nekk nii, safara si nga xamante ne moom leen doon dig ci képp koo xamante ne topp nga seytaane, daan nga ko jaamu, ànd ak moom rek, su waa safara saa ngi nii kat. Su ko defee rek islawal tàbbi leen al yawma bi maa kuntum takfurun, ci bis bi nga xamante ne toujours rek da ngeen nekkoon di ko weddi, te mooy yawmal xiyaam. Naka nu itam safara itam ngeen nekk di ko weddi, ba tax na ngeen toppoon seytaane rek, daan jëf lu leen neex rek, topp seen bakkan. Su ko defee Yàlla di wax ak ñoom nag ne leen al yawma, tey jii lay moom du fi am, moom tey jii lay du fi am. Lu tax? Naxtimu, danañu kaste, ala afwahim, ci seeni gémmiñ, yéen mbooloo mi yëpp rek dinañ kaste seeni gémmiñ, yéen ñi daan mooy Yàlla ñëpp rek. Wa tukallimuna, te dana seede, wa tukallimuna, muy wax ak ñun bokk, aydihim, ci seeni loxo, wa tashhadu, muy seede, arjuluhum, ci seeni tànk, bi maa, te la nga xam ne kaanu, nekkoon ngeen ko, yaksibuna, daan ko faggu. Kon su ko defee tey moom lay amul, ndaxte làmmiñ mi nga xamante ne moo doon lay, làmmiñ moom dañ koy tëj. Bu ko defee loxo yi di wax, tànk yi di seede, mboolem cër yëpp rek di commencé di seede ci li nga xamante ne moom nga doon jëf yow doomu aadama bi. Bu ko defee kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax, aaya bii nii, ci lépp loo jëf rek. Bu ko defee ci sukkandikoo ci boroom xam-xam yi ci aaya bii, ku ci mel ne Abu Musa ci hadis bi nga xamante ne nettali na ko, dafay wax ne bu ëllëgee Yàlla dafay woo ki nga xamante ne mooy aji gëm ji ngir di ko isaab ci ay jëfam. Moom ngay dégg mu naan yudaa al muminu lil xisaab. Su ko defee ñu daal di andi ay jëfam, daal di koy teg ci kanamu jaam bi. Bu ko defee mu jàkkaarloog ay jëfam digganteem ak boroomam. Bu ko defee jaam bi di gis jëf yi nga xamante ne moom la jëfoon, boroomam itam di gis jëf yi nga xamante ne moom la jaam bi jëfoon. Moo tax nga dégg mu naan fa yuxridu alayhi rabbuhu amalahu fi ma baynahu wa baynahu. Su ko defee suñu borom subhanahu wa taala di wax ak jaam bi ne ko, jaam bi nga xamante ne mooy gëm gi ne ko, yow kat yaa jëfoon lii, lii ak lii yaa ko jëf, lii ak lii, lii yaa ko jëf ci ay bakkaar, ci ay bakkaar. Su ko defee na xam mu daal di wax ne waaw rabbi faaltu, faaltu, faaltu. Daal di wax ne yow sama borom, lii de maa ko jëf, lii de maa ko jëf. Su ko defee Yàlla si yërmandeem mu daal di koy jéggal ci bàkkaar yooyu nga xamante ne defoon na ko, daal di koy dugal ci yërmandeem ji yaatu jooju nga xamante ne moo di arrahim. Su ko defee su koy jéggalee ba noppi nag, daal di koy suturaal ci mboolem bàkkaar yi nga xamante ne defoon na ko, ba nga xamante ne kenn du janoog moom, lépp lu daan dund ci kaw suuf rek du janoog bàkkaar yooyu nga xamante ne jaam boobu defoon na ko. Moo tax nga dégg mu ne fa yasturuhu minha fama alal ardi xalifatan tara min tilka dunub. Yàlla daal di koy suturaal ci bàkkaar yooyu nga xamante ne defoon na ko, ba nga xamante ne kenn du janoog moom rek. Su ko defee Yàlla daal di koy wan mboolem jëf yu baax yi nga xamante ne doon na ko jëf ci kaw suuf moom nit ku gëm Yàlla kooku. Su ko defee dafay kontaan, day bëgg ndeysaan ci Jëf yu baax yooyu nga xamante ne boroomam wan na ko. Moo tax ngay dégg mu ne fa yabda'u hasanatuha fa wadda anna annaasa kulluhum yarawnaha. Bu ko defee mu naan wax, muy wax ne ak a neexoon tey jii mbooleem nit ñi ñëpp rek daal di gis sama jëf yi nga xamante ne mooy sama jëf yu baax yi nga xamante ne sama jëf yu yéwén yi nga xamante ne moom la ma Yàlla wan nii fa tabarakallah. Su ko defee Yàlla daal di koy dugal aljana moom. Ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu noonu nga xamante ne ñoom la Yàlla di jéggal seen bàkkaar, daal di leen dugal aljana. Su ko defee Yàlla daal di woo ki nga xamante ne nag mooy kàccoor bi nga xamante ne ci tooñ rek la dëkke woon, ci def bàkkaar rek la dëkke woon. Su ko defee malaaka yi mi daal di andi ay jëfam yi nga xamante ne moom la jëfoon, daal di koy teg ci kanam moom jaam bi, ci kanamu boroomam fa tabarakallah. Su ko defee boroomam commencé ko laaj: yaa jëfoon nangam, yaa jëfoon nangam. Su ko defee nga dégg mu commencé weddi, di tuumal malaaka ma. Fa yaqulu: rabbi wa izzatuka laqad kataba alayya hada almaliku ma lam ahlam. Muy wax ne yow Yàlla, maa ngi waat ci sa màgg, ci sa tedd nga ne malaaka mii kat nga ma boole woon ak ci àdduna daf ma bindal loo xamante ne defuma ko. Ndaxte jaam bu nekk rek Yàlla boole na laa ñaari malaaka yoo xamante ne lépp loo def rek ci lu baax dinañ ko bind, lépp loo def ci safaan ba itam dinañ ko bind. Te malaaka yooyu duñ la bàyyi mukk rek, lii fi yegg sa ruug yee nga yow rek, malaaka mi ñu ngi ànd ak yow, duñ la rate benn yoon rek, lépp loo jëf rek ñoom ñu ngi koy bind. Kon kii dafa bëgg a wedd rek, waaye daal xam ne lépp moo ko jëf, waaye ànd ak ñeme gu mu ñeme Yàlla ak doomu aadama ñeme gu mu ñeme Yàlla ba ca kanamu borom moom muy weddi di tuumal malaaka ma. Su ko defee malaaka ma daal di koy wax ne fa yaqulu lahu almalaku amma faaltu hada fi makaani kada, fi yawmi kada, fi makaani kada. Malaaka ma daal di koy wax ne yow doomu aadama, yow mii nga ne jëfoo woon lii ci bis sàngam, jëfoo woon lii ci place sàngam, yow de ñeme nga Yàlla, yow de doy nga waar. Su ko defee teewul rek ba léegi rek muy continuer di weddi. Fa yaqulu llah wa xizzatuka ay rabbi ma amantu, daal ne déedéet, li jëf ma ko, maa ngi waat ci sa màgg yow Yàlla ne lii kat man jëf ma ko. Maa ngi commencé di weranteeg malaaka mi ci jëf yi nga xamante ne jëfoon na ko. Waaye lu tax mu lànk ne rek du ko nangu koo jëf mooy ñaaw gi nga xamante ne jëf yi ñaaw na ko. Kon doomu aadama bi na wattandiku di jëf-jëf yu ñaaw, ndaxte bu ëllëgee bu janoog jëfam yu ñaaw yooyu dina ko métti lool ba nga xamante ni kat dina doy waar lool ci kanamam. Kon kii lu tax muy weddi mooy jëf yi dafa ñaaw lool ba yegg ci doyo ba fa tabaarakallah. Su ko defee rek foofu nag la Yàlla di wax ne kat kuréel googu ne leen al yawma, tey jii, ñooñu nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla, daan topp seen bakkan rek, topp seytaan di ko jaamu, Yàlla na leen tey jii kat naxtimu, danañu kaste, ala afwaahim, ci seeni gémmiñ. Su ko defee wa tukallimunaa, muy wax ak ñun, aydiihim, ci seeni loxo, wa tashhadu, muy seede, arjuluhum, ci seeni tànk, bi maa la nga xam ne kaanu nekkoon nga ko yaksibuna, daan ko faggu. Kon lii lu jara aay bi lu jara bàyyi xel la, lu jara settantal la, ngir doomu aadama bi bàyyi ci xel ne mbooleem cër yi nga xamante ne Yàlla jox na ko kot daf ko war a sàmm. Bëtam yi war na koo sàmm, noppam yi war na koo sàmm, tànkam yi war na koo sàmm, loxo yi war na koo sàmm, ba ci juróom-ñaari cër yëpp rek, ngir bu ëllëgee lépp rek cëram yi dañ koy seede. Loolu ñuy seede nag mbokk yi, Yàlla nekk lu rafet, waaye bu nekkee lu ñaaw kat, wal iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon doomu aadama bi na bàyyi xel bu baax a baax ne am na bis boo xamante ne mi ngi ci kanamam, te bis boobu lépp lu mu jëfoon rek, yawma yatazakkaru insaanu ma saha, lépp lu mu jëfoon rek dina ko fàttaliku ba mu leer ko nañ ñi ne lii moo ko jëfoon. Waaye bu du ci yem, mboolem ay cëram dinañ ko seede fa tabarakallah. Kon daal lii lañ leen andiloon, lu ci jub Yàlla la, lu ci dund matadik doomu aadama ak xaj na gàttu xam-xam ki nga xamante ne moo ko doon taxawee. Kon daal in uridu ila al islah mastataxtu, waaye wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.